Nangu, lu tax morceau boobu nangu?
Parce que léegi dañu toll ci jamono joo xamante ne kenn nangatul sa morom. Te yow li nga mën, am na ñoo xam ne nangul lañ la ko.
Gars yi léegi dañuy bañ.
Te xam nañ ne yow li nga mën, ñoom mënuñu ko.
Da lay leer ne Aïda Samb dafa mën a way, nga ne nangu woo.
Donc nag des Waaw, des fois da ngay waa Alima li mu man, xam nga tey li ngay def ci rajo bi, di ko def ci télé bi. Tey ci jigéen ñi, macha Allah, amoo ci morom, qu'on se dise la vérité.
Dëgg la.
Dëgg la wala.
Loolu dugal leen ci Sen TV.
Waaw, bilaay, noonu dëggantaan la. Tey li liggéey bu am solo bi ngay def te li tax man naaw la, tu es une personne boo xamante ni ñëpp nga yemale, ñëpp ngay teg, ñëpp ngay déglu, ñëpp ngay consommer. Et que tey jii loolu amatul, tey bëreetul Sénégal. Tey am na ci ñoo xamante ne nii ku ci nekk daa nga du damay sànni ay xeer noonu, damay wax rek li nga xam ne moom laa gis.
Ñu dañuy wax léegi ne musique bi kalan la léegi.
Kalan Kii Diw kii lay teg, diw kii lay teg, diw kii lay diw la teg, ak yow tu t'en fais pas partie.
ku nekk ak sa camp en fait.
Donc alhamdulilah, alhamdulilah. Donc ñu toll nag ci jamono joo xamante ne kenn nangalatul sa morom. Léegi nag nit ñi, comme léegi kenn nangalatul sa morom, yow say baax baax li nga xamante ne moom nga am te Yàlla yow la ko jagleel, may la ko, danga koy waxal sa bopp.
Waaye yow du ci lii laa ne, man 10 heures 14 heures ci lii laa ne, sama yu baax laay wax. Yenn saa yi ma wax tooñ ñu ma saf, wax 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 lu ma saf, mais ci yii laa ne, baax baax yi da leen koy waxal seen bopp.
Bilaay, di ko Wallaay, kenn waxalatul kenn lu baax.
parce que kenn waxalatul kenn en fait. Et heureusement ba am nañu ay voix yu mel ni Aïda Samb ñu ñuy waxal ñun li ñu bëgg a wax, parce que yii ngay way nii, li nga way nii muy nangu, ñun ci suñu plateforme digitale yi lañ koy wax. Waaw, sama noon yi nangam nangam wala peut-être patati patata, yooyu ay message la yoo xam ne ñun moom la ñuy dund au jour le jour. Heureusement ba am nañu ay voix yu ñu koy waxal.
Mu ngi noonu.